Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Touba, barke borom Touba, barke borom Touba. Jërëjëf Sëriñ Saalihu, jërëjëf Sëriñ Saalihu, jërëjëf Sëriñ Saalihu. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci géeri géer ñi, Seydina Muhammad, ñu ngi sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasoul, di gërëm sunu sang ba Sëriñ Saalihu Mbakke, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu Cheikh Mouhamadul Bachir, yàlla na fi yàgg lool te wër. Sëriñ Babacar Sy Mansour mu tedd mi it, yàlla na fi yàgg lool te wër. Serif Ablaye Thiaw Laye, yàlla na fi yàgg lool te wër. Sunu baay bii ci Léona Niassène ak sunu baay bii ci Medina Baye, yàlla nañ fi yàgg lool te wër. Di ndokkeel sunu baay bii ci Njaasaan, ci gàmmu Njaasaan bi, ñoom it ñu ngi koy ñaanal, yàlla na fi yàgg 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 te wër. Di ñaanal sunu baay bi ci Cenaba ak sunu waa kër maam Alpha Combaan ak suñu waa kër maam Rawaan Ngom ca Paal ak sunu waa kër maam Umar Foutiyu Taal, taaleen yi nga xam ne alxuraan dafa dee ci dee, alxuraan dafa dee ci seen yaram bi, maanaam alxuraan rek la ñuy dunde. Ñoom it ñu ngi leen di ndokkeel, di leen ñaanal Yàlla jàmm. Ñoom ñëpp yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Di wax asalaamaaleykum mbokk àdduna bi yëpp, rawatina waa Sénégal. Ñuy ñaan suñu nuyoo bi yàlla na fekk yéen ñëpp ngeen nekk ci jàmm. Képp ku ñu déglu wala nga seetaan ñu, soxla boo am yàlla na ko suñu borom faj. Boo feebaree yàlla na la sunu borom faj. Tey nag dañoo ñëw fii ci Xeweul TV, émission leeral. Di leen ñaan nag ngeen di abonné. Yéen a ngi abonné, yéen a ngi partagé, gis nañ commentaire yi, mais dolli leen a abonné, yaatal leen ko. Ku ci nekk rek na nekk sa yitte, nga fexe ba kenn, maanaam koo xam rek na dugg ci Xeweul TV, ndax yéen a ko moom. Xeweul TV seen Xeweul TV la, yéen a ko moom. Ndax bu dul woon commentaire yi ngeen def ak woo yi ngeen ñuy woo ak ñaan yi ngeen ñuy ñaanal, kon léegi nii arrêté nañu. Waaye démb rek am na ku nekk Argentine, damaa woo di jooy comme jigéen, di jooy comme xale bu ndaw, te kilifa la. Am na ku ma woo Brésil di jooy. Sénégal nag waxi noppi. Mag ñi nag maa leen di beral loxo, yàlla leen Yàlla wëral, yàlla leen Yàlla téyel boppam. Mag ñi it ñu ngi may ñaanal, dañ may ñaanal ba sama yaram di daw. Waaye nag yàlla bu ma ci gis sama bopp, yàlla ma Yàlla téyel boppam ba bu mu waxee sama bakkan. Lépp lu mu wax rek na fekk mu tombeek lu Yàlla santaane. Kon tey suñu waxtaan nag dañ koy jëmale ci buur bu mag bi, muy Allahu wahidun, Yàlla suñu borom. Yàlla nag deseluñu dara, dañoo bind bindin bu rafet, ndax lépp lu mu bind doomu adama moo ko ci gënal. Mu jàpp doomu adama bind ko. Fi mu tey doomu adama bu doon defar du moroomu doomu adamam, cër bu Yàlla teg rek du ko changé. Yàlla dafa xarañ defar doomu adama ba mu jekk, bind ñu, indi ñu ci àdduna bi, defal ñu ay xéewal, defal ñu, jox ñu ay jur yi, ne rey leen lekk mu dagal leen, mu dagan leen. Maanaam nga gis nga bay, boo bayee kook am àndaar, nga gis xéewal yi suñu borom defal. Ñu ngi koy tooñ nag bis bu Yàlla sàkk, taxul mu téye xéewalam yi. Sunu borom ak a baax, ak a bëri yërmande, waaye kattanam, dooleem, mbugalam, foo ko natt weesu na ko. Ma gis nag lu ëpp ci jullit yi, ndax bu nee jullit yi mooy ñi gëm Yàlla, di def santaane Yàlla yi, di tere li Yàlla bàyyi. Waaye yu bari soo koy gis ci jullit yi nga koy gis, njombe yu bari soo ko gisee ci ñi ne ay jullit lañu nga koy gis. Ba tax na xoolal jullit yi ni ñuy xastantee, xoolal jullit yi ni ñuy saagantee, xoolal jullit yi ni ñuy lorantee. Te jullit, jullit mooy mbokkam. Suñu boroom a ko wax, nee na jullit, jullit mooy mbokkam. Ba tax na jullitu àdduna bi yëpp bu nu àndoon maasaloo nekk benn, est-ce que du gën a neex nii ñuy def nii? Nga génn sax ci àdduna bi, jullitu Sénégal yii bu nu àndandoo woon nekk benn, nga def ne lii ñuy dund tey dinañ ko dund. Lii ñuy dund, est-ce que dinañ ko dund? Yàlla pare na ci ñun, defal nañu lépp, waaye ñi lijjanti Yàlla di ko sóoraale, di ko xool, maanaam bareetul. Te boo koy seet, ñu ci bëri borom xam-xam yi la, ñi nga xam ne dañoo jàng ba xam li Yàlla wax. Aaya bu nekk ñu mën laa wax aaya bii lii la ci Yàlla wax, lii la ci Yàlla jublu. Ñu ci bari ci ñooñee ngay gis ñuy def loo xam ne buñ ko defee rek ñu xeeb leen. Ñu ci bari buñ ko defee, maanaam Dugg ci internet bi, maanaam di ci xuloo, di ci tontu, maanaam di ci leb, di ci fay ay bor. Ndax kilifa diine buñ koy wax, maanaam moo jiite diine ji. Diine ji mooy lan? Mooy diine lislaam. Diine lislaam dafa am ay règle, am ay ponk, am loo xam ne sañ nga koo def, am loo xam ne sañoo koo def, am loo xam ne force la, am loo xam ne nag boo warul mën nga koo bàyyi. Comme lu mel ni julli, force la. Même boo feebaree nekk ci lal sukuraat, da nga war a julli. Bu dee woor la, boo feebaree mën nga koo bañ a def. Asaka boo ko amul mën nga koo bañ a def. Aj Màkka noonu. Léegi est-ce que bari na? Am na nag, mais bariwul ñoo xam ne dañuy toog, maanaam dajale taaliba yi. Bu njëkk ba da nga daan toog dajale see taaliba yi, léegi jaratu ko. Da ngay def benn vidéo rek, xool jamono fi ñu màmm jëm, bu baaxulee nga def vidéo tasaare ko internet bi, partagé ko, ñëpp ñëpp jot ci. Ki toog ci néegam jubbantiku. Waaye ñu ci bari, taaliba yu bari dañoo jël sëriñ def ko place Yàlla. Maanaam li ñu war a diis Yàlla, loolu la ñuy diis sëriñ si. Ba ci jibar yi, njibar yi, la nga xam ne moom la ñu war a diis Yàlla, tëju sa biir néeg wala nga wéet ak Yàlla, wax ko sa soxla te mi ngi lay dégg. Léegi loolu da nga ko naan ñukk dem ci benn jibar, maanaam diis ko ko. Te pourtant dem ci sëriñ di ñaanlu, loolu Yàllaa ko santaane. Yàlla moo ne ñaan leen te ngeen ñaanlu. Kenn xamul ban gémmiñ moo am barke. Waaye gémmiñ koo xam ne day mooy Yàlla, day naan sàngara, maanaam day fen, est-ce que kooku bu ñaanee Yàlla dina ko nangu? Yàlla tëkku nanu, dig nanu, te tëkku nanu, dig nanu, dig nanu ku def lu baax dina la teral ba nga yëg ko. Dig nanu ku def lu bon dinaa la ko jox ba nga yëg ko, ndax Yàlla amul lu bon. Ku def lu bon Yàlla dina la koy delloo, ku def lu baax nag Yàlla jël ci mbaaxam jox la. Est-ce que mbokk yi, nii sunu réew mi mel, est-ce que dëgg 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 jullit ngay gis ci réew mi fii? Ay dëgg dëgg jullit ñoo xam ne ku ci nekk soo xaree sa xol bi yaa ngi ciy fekk sa moroom nga yéene ko jàmm. Est-ce que nit ñi yéenante nañ jàmm? Te nag ñu def ndànk, nañ def très attention, nañ def ndànk, ndax réew mii dinañ ko yëngal ci ay wax, dinañ ko yëngal ci internet bi, dinañ fi indi histoire boo xam ne mbo dañ fi taal daay goo xam ne du ñu xam fan lañ koy faye. Ndax da ngay dégg benn tijaan bu wax wax ay waxam, yoonu murit boobu nekku ca, mu génn tontu murit boobu, maanaam wax ay waxi biiram, mu génn tontu ko. Comme sunu sang bi li mu waxoon ne képp ku naaw ku maanaam képp ku dugg ci biir géej gi def fa kiraama, jën yi defuñu la nawle. Ku naaw ba dem ci jaww ji, picc yi defuñu la nawle. Sunu sang bu tedd boobu, doomu xalifa bi, am ñu bari ñu génn ne Sëriñ Tuubaa lay waxal, te ñi doon tontu kooku moo leen gën a jege Sëriñ Tuubaa. Doomu xalifa bu tedd bi, Sëriñ Babacar Sy Mansour, moo leen gën a jege Sëriñ Tuubaa, ndax Sëriñ Bamba maamam la. Te bi muy wax waxul woon ne waxul woon Sëriñ Bamba ne Sëriñ Tuubaa maamam la. Kooku Sëriñ Abib la, yaakaar naa moom la tudd. Du yëkkati mukk kaddu gu ñaaw di ko teg Sëriñ Bamba. Ñi ko doon tontu gënuñoo gëm doomu sang bu tedd boobu Sëriñ Tuubaa. Te it mën naa la biral waatal la ne waxul ak Sëriñ Tuubaa, ndax boo seetaanee wax ji ba mu jeex dañ koo dagg, dañ koo dagg. Te wax na dëgg, boo duggee ci géej gi def kiraama, jën yi ñoo la gën a def kiraama. Jën yi nekk ci biir géej gi loolu la ñuy def. Bañ commencé jàpp jën ba léegi, kañ mos ngaa gis ñu ne jën jeex na? Mos ngaa dégg ñu ne jën jeex na? Mos nga xëy suba xëy Sénégal, mos ngaa dégg ñu xëy suba ne ceebu jën te kenn togg ko, jën amul? Moom kay ñi amul xaalis moom ñoo naan jën amul, waaye jën moom am pagaay mi ngi fii. Picc yi nga xam ne nag saa waay fu la neex la ñuy dem, kan moo mën a def kiraama ci kaw? Léegi yow miy tontu Serigne Touba, xanaa déggoo Serigne Touba li mu wax? Serigne Touba nee na sama dund gépp kiraama bi ma fi def, lan mooy sama kiraama? Mooy sama xaside yi nga xam ne bind naa ko sama loxo. Julli ci géej gi, Sëñ Bamba def ko kiraama, ñu boole ko gaynde defu ko kiraama. Li mu def yépp defu ko kiraama. Xat-xat yi mu nekkoon, jafe-jafe yi mu nekkoon, àndul ak kenn.
Mu toog di bind ay xasaay ci xat-xat yooyu, même soo am nit ku amoon jot sax mënut a bind loolu. Loolu mooy kiraama sëñ Bamba. Nga dégg kii ñëw yëkkati sëñ Tuubaa ba ca kaw, wàcce sëriñ sëpp ci suuf. Maanaam biro Ndar, sëriñ sa fa nekk yépp dañoo lekk yàpp xaj, te loolu du dëgg, te wax yooyu dafa rëy. Sëriñ sa fa nekk yépp dañoo lekk yàpp xaj, te loolu amul, ndax sëñ Bamba ba muy dem biro Ndar moom kese la ñu àtte ci bis boobu, fekkatu fa ak benn sëriñ. Nga ne ñëpp, am na ci waykat yoo xam ne dañ naan ñëpp ñëpp ñëpp, boo nee ñëpp nag bàyyi woo kenn. Ñu nga muy murit, Tijaan, Xaadir, Laayeen, nañ xam ne réew mi dañ koo bokk. Nga dégg ay boykat naan réew mi Bàmbaa ko moom, réew mi Bàmbaa ko moom. Ngay dégg woykat yi di ko wax. Mais léegi réew mi Bàmbaa ko moom, sëñ Bamba est-ce que bëgg naa moom réew mu mel ni Sénégal? Réew mu mel ni Sénégal, réew moo xam ne da nga gis kilifa àqan buy politique, jàng nasaraan ba ami diplôme, moo dàqa fen ci àdduna bi. Ci politiciens yi genn wàll gi yëpp lu la wax dañuy fen, te dañoo jàng ba ami diplôme. Est-ce que sëñ Bamba dina yilif réew moo xam ne ña ko yilif ay fenkat lan? Nga gis kilifa goo xam ne dañ koy askanale ci diine, lu mu am diine tax ñu am mu am ko, lu mu am rek diine tax mu am ko, xëyul gontul, yore oto bu rafet, yore ay kër yu rafet, yore ay soxnaam, te du ñàkk dépense, taalibe yi rang di la ko jox. Boobu nag nga waroon a gore sax ca la tax ñu lay jox xaalis boobu. Gis nga nag, soo àndeek nit ngir Yàlla, nga dem gisoo ci moom Yàlla, waññeekul dellu ca Yàlla. Mbokk yi, lii ma gis de, ku leen yaakaar yaa ak ñoom di ngeen ànd tàbbi safara. Te safara, wax naa leen, yonent bi moomu ko, Sëriñ Tuubaa moomul àjjana, moomul safara. Yonent bi moomul àjjana, moomul safara. Maam Alaaji Malik moomul àjjana, moomul safara. Baay Laay, Baay Ñas, borom Njaasaan moomuñu àjjana, moomuñu safara. Dañ fay nekkoon di liggéey ba Yàlla may leen lii Yàlla lii ñu am. Mënuñoo mel ni ñoom, waaye nañ leen topp, ndax nit ki kat boo ko toppee fu mu jëm nga jëm fa. Te Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul nee na ku ne ci li ma ne, suñ demee yombal xiyaam di nga ma gis, dinaa la gis. Ku nekkul ci li ma ne, bu demee yombal xiyaam doo ma gis, duma la gis. Est-ce que ñun ñi ngi ci li sëñ Touba nekkoon? Ñi ngi jëw. Dañoo def ne jëw nit romb la rek nga jëw. Déedéet. Nit génn ci internet bi def benn waxtaanam, sa yoon nekku ci, nga commentaire wax ko loo xam ne bu taxawoon doo ko wax. Loolu jëw la, nga am bàkkaaru jëw. Te jëw mi ngi mel ni sa maanaam sa mbokk wàcc liggéey ba am 3 fan nga dagg ci yàpp bi di ko lekk. Maanaam bàkkaar yi, am na bàkkaar yu mag yoo xam ne nit ñi faaleetuñ ko, bàkkaar yu mag yoo xam ne nit ñaa ngi koy def te faaleetuñ ko. Bàkkaar yi njaaloo, tëdd ak jabaru jàmbur, tëdd ak doomu jàmbur, bàkkaar yi njaaloo, bàkkaar yi sàngara, maanaam bàkkaaru dajale ay góor ak ay jigéen. Te Yàlla dafa fiir. Même sa doom am bu jigéen bu amee 7 at, 7 at amatoo droit uuf ko. Sa doom bu jigéen, Yàlla fiire na la lool, tere na la lool. Léegi nag ngay ànd ak xale bu jigéen, da ngeen di génn, génn nañ 7 at, fu ngeen jëm? Daal di dugg leen nag. Ku génn 7 at war a mën a dugg. Génn nag moom 5 at, fu ngeen jëm bay génn? Diw lay génnal 7 at, génn nañ 5 at, génn nañ 4 at. Waa léegi comme ku génn ak nit 7 at nga war a dugg. Wax naa leen, xale yu jigéen ñi ñu ci bari, xale yu góor ñëpp am nañ jabar, xale yu jigéen ñëpp am nañ jëkkër. Dañoo demul jàkka ja rek. Am nañ jëkkër, am nañ loo fi gis célibataire du ñu ay célibataire rek, ñoom ñëpp am nañ jëkkër, am nañ jabar. Sénégal booy seet célibataire bariwu fi. Ban xale bu jigéen nga gis koo xam ne ñëw diw lay génnal? Da ngay gis koo xam ne day génn ak ñetti nit. Am na xale yu góor yoo xam ne ñeenti jabar lañ yore, ndax dañuy am ñeenti xale yu jigéen di génn ak ñoom. Moo tax gi nga 25 ans yi, 30 yi, ñoom ñëpp gaaree nañu. Da ngay gis kenn ku ñëw: "Waa sëñ bi, man de dama bëggoon garabu ngóora." Waa xale bu góor bu am 25 ans, lu muy doy garabu ngóora? 25 ans nga xam ne soo seetee, gis nga soo xoolee buxaaba yi, fajkat yi, soo gisee ñu am xaalis, Gaa yu bëri gaare nañu, ña nga garage, ñoom ñëpp seen quatre pono bënn na ndax po mu bari, ndax caaxaan bu bari, fo mu bari, caaxaan bu bari. Te gis nga fo mu bari day tax day tëlelee góor. Gis nga góor, Yàlla dafa bind góor, ngóora doomu aadama, Yàlla da ko mooñaale dundam, moo ruuxam la mooñaale. Bu njëkk ba da nga daan gis mag mu am 85 at wala 90 at, ñu ne sama papa day gàmmu, day ngénte, ngénte la daan wax gàmmu, sama papa day gàmmu. Da nga daan gis koo xam ne day am doom sax, sëtam moo ko mag, da nga ko daan gis. Waaye léegi xoolal gars yi, 40 ans ah ñu gaare, 40 ans ñu gaare. Ndax dafa am façon boo xam ne dafa baaxul ci góor. Maanaam nga génn, boo génnee nga mooy Yàlla ak benn jigéen, nga ñëw sa jabar di la xaar, nga ñàkk pexe, nga forcé tëddaat ak moom. Loolu day yoomloo góor. Maanaam nga sëy ñaari yoon ci bis bi te nelawoo, day yoomloo góor. Te gaa yi ci bëri am nañu kër gu ndaw bu ñuy doxaane. Moo tax gaa yi yëpp këram ñun, moo tax gaa yi faj dañoo am xaalis. Soo déggal télé bi rek, waaw, day faj ndoxum siti, day faj hémorroïde, lu ñu ciy teg faiblesse sexuelle. Waa xanaa ñëpp ñoo naan xanaa genn wàllu Sénégal gépp dañoo faiblesse sexuelle. Gaa yi bëri dañoo kërale, moytuñu dara, ji seen jabar yi xool rek lañ ci mën. Am na ñoo xam ne dañuy dem ñibbi si guddi, toog ci grand place yi, wala ñu dem toog fenn ba seen jabar nelaw, wala ñu toog télé ba jabar nelaw, ñu yor ndànk tëdd, ndax mun ñu seen jabar dara. Topp garabu yi ñii naan dañuy faj. Am na ñu bëri sax dañuy faj faiblesse sexuelle, te foofu ñoom ñoo gën a yomb ñëpp, ñoom ñoo gën a yomb ñu bëri. Télé bi loolu nga fiy dégg na seen te seen garab yooyu na ngeen koy moytu. Ñu ci bari ay comprimé la ñuy dëbb, jaxase ko ak ay butéel ak ay nangam nangam. Moytu leen seen garab yooyu. Téye sa bopp, maandu, yem ci sa soxna moo gën ngay fo. Am na ñoo xam ne dañuy feebar feebar naturellement, mais xale boo xam ne daal amagul sax 25 ans, nga dégg mu naan garabu faiblesse sexuelle laa bëgg. Léegi bi may jóge Dakar, maa ngi gis ñu taf ay tract ci autoroute bi naan garab bi day faj, garabu ngóora la, wane benn waay mu taxaw di sinkiliku. Li ñu ko teg yépp mooy fo. Te gis nga nit ñi ñeme nañu Yàlla, ñeme Yàlla goo xam ne foo ko natt passé na ko. Boo xoolee ci coowal sëñ Moustapha Sy bi, dama ne woon sax dootuma ci wax, ndax man sama xol bi da cee jeex. Dama mujj sax man ma yërëm ko, sëñ Moustapha Sy, dama ko mujj yërëm. Waaye wàlliwu kenn du ko song, barki Sëriñ Touba, wàlliwu kenn du ko song. Wàlliwu sëñ Babacar Sy Mansour mii wàlliwu la, adduna bépp a ko xeexle, adduna bépp a ko sotle. Dafa mel ni mooy waajuru ñiy wax ñëpp, mooy seen waajur. Boo gisee gaa yi xol gii ñuy waxee, mais nag nañ ci ànd ak dal, ànd ak xel. Moustapha Sy li mu war a def mooy mu génne publiquement jéggalu, ndax li mu wax du dëgg, du yoon. Man fa ma nekkoon fa laa nekk ba tey. Am naa nag dama am yërmande ci moom, ndax li mu def bàkkaar bu rëy la. Tooñ na Yàlla, tooñ na sëñ Babacar Sy Mansour, tooñ na Sénégalais yi, Sénégalais yëpp tooñ na leen. Ndax am na loo xam ne Sénégalais yi waruñu koo dégg, waxumantaak sunu doom yi. Ndax sunu doom yi bu ñu déggee ne am na buxaaba boo xam ne moo dugg kër maam El Hadj Malick, maanaam ba fay mën a lor doomu aadama, suñu doom yi dañuy gëm ne buxaaba am na njëriñ, te buxaaba yi amuñ njëriñ. Xoolal ñoom ni ñu feebare, xoolal ñuy faj ñëpp, ñiy faj ñi affaire, ñu génn affaire buxaaba, xool leen. Te billahi ku ci tëdd doo nelaw, du ñu nelaw, du ñu lekk. Ndax ñu nga xërëm, ñun dañ koo jàng, dañoo jàng xërëm. Ñoom li ñuy def nii yëpp àgguñu ñu fii. Ndax xam nga moo tax ñu jàngu lu baax ak lu bon. Gis nga lu bon dafa gën a jekk ci bët. Xoolal boîte de nuit yi ñuy baale ni mu rafete, pourtant baaxul. Xoolal ni mu gën a rafete suñu jàkka yi. Xoolal, tegal butéelu sàngara, nga teg butéelu boisson. Butéelu sàngara day rafet, mais butéelu boisson ba day yemamaay. Dañ koy defar ba mu rafet, ndax soo ko gisee mu attiré la nga dugg ci. Loolu nag sëriñ ab maanaam ab ñaankat dafa war a jàng, ndax bu ñu téyee nit nga xam ne kii jibara ko téye, nga mën a xam noo koy dindee. Waaye du tax nag nga koy def, da ngay jàng pour xam. Am na loo xam ne yaa ngi koy jàng université, mais du sa matière, yaa ngi koy jàng mais denc nga ko, mais bis dina ñëw nga soxla ko. Foofu laa waxee. Bu xaaba yi ñëpp feebar.
Te billaahi wallaahi taalaahi, am na façon wax yoo xam ne defarul dara, dafa yàq, defarul dara, dafa yàq. Kon damay dégg koo xam ne wax na ci, man dégg naa koo xam ne mu wax loo xam ne sëñ Moustapha, wax dëgg Yàlla, man mi sax metti na ma. Te nit ñi si wax ji, tontu yi na yem ci sëñ Moustapha, jaru sax tontu, ndax Sénégal gépp xam nañ ne moom foq na caax yi, rey arbitre bi, daaneel kii bi, match mënatul am, amul dara amul. Moom xam na ne soo ko joxaatoon micro, bu nu arrière cassette ba àgg foofu, du wax loolu. Moom xam na ko, ndax gis na nit ñi dañ dale ci moom. Mais nag wax ji na yem ci Serigne Moustapha, bu leen ci boole ngir Yàlla ak yonent bi. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum, góor Yàlla la, nitu Yàlla la, bu leen ko ci boole, génn leen ko ci, bu ko kenn tudd. Waajuram bu jigéen it gis naa ko ko ci tudd, bu ko ci kenn tudd. Waaye lépp yow la, sëñ Moustapha, lépp yow la, lépp yow la, Yàlla ak dëkk bi. Waaye nag yéen ñiy tontu, bu leen tontu lu ëpp. Serigne Cheikh góor Yàlla la, kon Serigne Cheikh mënul am soxna soo xam ne it tegul ci yoon. Kon génn leen ci waajuru Serigne Moustapha bu jigéen, donte waajuru ak waajuram bu góor, donte waajuru jàmbur la laal. Waaye yéen am na loo xam ne su ngeen ko defee da ngeen di mel ni moom. Te nit ki nag bu la weqee nga weq ko, yéen ñaar yéen a yem. Kon bu leen ko tontu ci bay dugg ci yenn détails yi, déedéet, jarul ci sax tontu. Man dama yoon dootuma ci wax, damay leeral nii rek. Tey sëñ Moustapha Sy lu mu dugg rek, naa feq mi ñoo ko ci dugal, naa feq mi ñoo ko dugal. Ndax wax naa leen ne Sénégal day dit dañuy am place bu baax. Xam nga man kenn du ma jël TFM, mbokk yi. Est-ce que lii may wax nii, buñ ma tegoon TFM, am na ñoo xam ne duñ seetaan internet bi. Buñ ma tegoon TFM, jox ma heure bu baax, bu boobaa ñëpp réglé. Mais duñ ko def, ndax buñ ma yóbboon TFM, li ma njëkk a wax mooy wax leen borom télé bi na bàyyi jigéen ñi, góor ñi, ñi muy jax, ñi muy dajal, na bàyyi pecc mi. Munoo dem ba am lu ma 60 at di fecc. Buñ ma yóbboon TFM, loolu laa njëkk a wax Youssou Ndour. Ci sama émission bu njëkk mooy: Youssou Ndour, li ngay def dafa araam, bàyyi sa pecc meeg sa cëppi cëppi lay ji, dem wuti kurus, jaamu ji Yàlla. Mais léegi lu ñuy def, ña fa nekk lu ñu def Alaaji Youssou Ndour. Waaye yow Youssou Ndour kan leen tàggu dem Màkka? Nga dégg naa fekk ya fa nekk naan Alaaji Youssou Ndour ñu ngi koy gërëm. Lu ñu koy gërëme? Lan la ñuy gërëme Youssou Ndour? Man su ma yóbboon TFM, loolu laa njëkk a wax. Mbokk yi, waxtaan wax dëgg ca la. Man du ma raay, du ma def dara. Est-ce que Youssou Ndour ñoom ñoom gii muy def ci télé bii, di tëb di fecc di dal, est-ce que loolu dagan na? Xoolal ful bi nga xam ne mbooloo mi nga xam ne ñooy seetaan, góor ak jigéen dajaloo, xoolal li ñuy sol. Waa mbokk yi, mën ngeen a fexe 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 ba dajale ay góor ak jigéen di tëb di dal, mu dagan? Waaye mbokk yi, bu leen ma mere, nañu waxante dëgg rek te Yàlla tax. Ñëpp laa yéene jàmm. Kon ñooñu, man TFM duñ ma invité. Waa Sen TV buñ ma invité woon, dama naa leen Mamadou Mansour Diop, wax leen ko mu raxas xolam bii. Yéenewul kenn dara. Suy wax ci nit da ngay def ne da koy bëgg a rey. Te it naafeq la, ndax li tax mu doon naafeq mooy mu sa sëriñ mënut a taxaw fii. Yow mënoo jàpp sëriñ jaambur yi di la yekk lu mel ni xeme. Yow ak kooku xaw ma nekk CCBM, xaw ma nu mu tuddati, xaw ma nu mu tuddati kanam, xaw ma son yi bu la tudd, xaw ma nu mu tuddati, moo dàq dal ci kaw nit ñi. Lu xew génne na ko wax ko. Waaw, pour lan bi seen sëriñ bi lakkee caax yi, pour lan waxu leen? Mamadou Mansour Diop, li nga chaque jour mbënd mi lu ne wax nga ko ci Macky Sall, bàyyi woo ko, Idriss Seck bàyyi woo ko, bàyyi woo kenn. Soo taxawee ci plateau boobu da ngay wax ba sa gémmiñ gi fuur. Waaw, pour lan yow sa sëriñ bi fukk caax yi te waxoo ci? Loolu nag mooy naafeq. Gis nga naafeq, même sa yaay, même sa baay, sooy wax ci bàyyi jàmbur yi, ngay wax ci yaayu jàmbur yi, ba sa yaay nag def njombe, da nga war a taxaw ne sama yaay kat def na, tuubal ko. Man de wóor na sëñ Touba Mbakke, sama yaay bu defoon njombe wala sama baay def njombe, fii laay toog wax ne sama yaay def na njombe lu rëy, maa ngi leen di jéggalu nag ci li mu def. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sa mbokk jullit bu tooñee, na nga ko fa na nga ànd ak moom. Buñ ko tooñee, na nga ànd ak moom. Xam nga buñ ko tooñee na nga ànd ak moom mooy lan? Du li ngeen di def, bàyyi leen aay yi ngeen di dëpp di ko jaxase de. Ànd ak mooy moo ànd ak moom mooy Serigne Moustapha Sy, fukk nga kaay li nga wax tegoo ko fenn. Kenn du xas sa baay, kenn du xas sax baay jàmbur, waxantuma ngay xas sa baay. Kon sëñ Moustapha Sy, li nga def ëpp na. Bu boobaa mu reculer dellu ginnaaw. Waaye xoolal bi mu waxee njombe googu, Ñu bëri dañoo tiit foofu sax, nit ñi tàccuwuñu. Ñu bëri dañoo tiit. Selbé Ndom moo ne ralat commencé wax: di nga fi yàgg, di nga fi yàgg, di nga gudd fan. Yow Selbé Ndom, est-ce que xam nga ne da nga gudd fan am déet? Est-ce que xam nga ko? Yow Selbé Ndom, mën ngaa assurer Moustapha Sy gudd fan? Yéen yéen tax rek gars yi def ñombay, ndax dugg ngeen fenn ko waxal li, defal lii, di nga am nangam, di nga def nangam. Moo tax lii di am. Kon nag man wax ji dootuma ci wax. Li ma ci wax daal wax naa ko ci. Sëñ Moustapha Sy daal lu mu wax du dëgg. Moom laa waxoon tàmbali ba, moom lay tëjaate nii, du dëgg. Bu fekkee salaatul fatiha bu xaa ba mën naa ñëw puus ko ci dëkk bu sell ba di Tiwaawan ba rey sëtu maam El Hadj Malick, kon ma xam ne kon ku yebu nekk leneen. Loolu xam nga ne sala maanaam jibar mu puus salaatu fatiha bay lor doomu ala maam El Hadj Malick wala waxtuma doomu sëñ Babacar. Loolu ay kàcc la, ay fen la. Man maa ko wax, pare naa ci, dootuma ci wax. Mais nag doomu aadama yi wëlbatiku leen, delluwaat ci Yàlla suñu borom, ndax foo jógee rek ngay dellu. Yii nag da leen di nax. Man ñii ma gis nii mënuñu leen yóbbu fenn, fenn leen leen mënta yóbbu. Yéen a ngi nii, wax naa leen, sëriñ da lay mënal fii, mënal la fa ñu jëm. Ku la mënalul fii nag du la mënal fee dara. Gaa yaa ngi toog, yéen a ngi toog am leen dépense, yéen a ngi toog feebar mun leen a faju, yéen a ngi toog yore ay bor, yéen a ngi toog di bëgg a tukki mu tëleen, yéen a ngi tukki amu leen dërëm, yéen a ngi tooñ dugal leen ci kaso bi, tooñal leen dugal leen ci kaso bi. Boo demee kaso bi di nga fa fekk ay murit, ay tiijaan, ay xaadir, ay laayan. Koo fa fekk am na sëriñ. Pour lan sa sëriñ fekku la fa génn la? Kaso Macky Sall bii, ndegam kaso Macky Sall bii la sëriñ mënul dara, waxantuma la kaso Yàlla bële, safara gële nga xam ne Yàlla ko yilif. Yeewu leen. Sëriñ nag mënta ñàkk, waaye sëriñ bu la mënta wax Yàlla nee na, yonent bi nee na, loo nekk mu fekk la ci, ne ko fa ñukk dem seeti keneen, ne ko fa ñukk dem seeti keneen. Waaye sëriñ di wax ngay tàccoog di kii ak nangam nangam, nga dem sa yoon, boo ko gisatee déwén la. Xoolul li ngay def baax na, xool li ngay def baaxul. Bu lay duma yomal xiyam, sëriñ bi du ci mën dara. Yàlla ku mu bëgg a duma kenn mënu ci dara. Kon mbokk yi, nañ delluwaat ci Yàlla, nañ tuub delluwaat ci Yàlla sunu borom. Am nañu beneen soxla. Xale yaa ngi nii màbb doon ay góor jigéen, xale yaa ngi nii màbb di dem ci gaal yi di dee. Nañu fexe borom alal ñu ubbi ay société, yaatal mbir yi, xale yi nangu liggéey yépp, marchand ambulant jaay lu ngeen gis lu dagan jaay leen ko, te bàyyi Europe gii ngeen langar langar yi di dem. Yéen a ngi tuutal seen bopp, yéen a ngi tuutal seen réew, te Sénégal lii dafay yàgg. Man su ma gisee fëgg jaay nit ñi di ko rang di tànn mbaj leen, maanaam toroxal tubaab sol, dafa mel ni tubaab yi ñooy suñu doom bàjjan, bu ñu sumee rek jox ñu. Nga gis conteneur yi nit di ko njëkkante, seetaan télé ba mu neex leen ñu sànni teg fële, ñu seet taal sa cuisinière ba mu neex la nga teg fële, sol sa yére. Tubaab yi nga xam ne ay sobe kese lañu, sol seen yére ba pare ñu dem di ko rang di xëccoo moo sa fukki dem moo sa 20. Suñu téere yi ne fi mën a ñëw lool, au lieu ñu dooleel leen. Boo demee ay Bénin, ay Bénin, ay Togo, seen président yi vaccin la ñuy sol. Moo tax ñëpp vaccin la ñuy sol. Waaye suñu président yi boo gisee, waxuma sa président yi, da ngay fal benn nit député wala ministre, mu war a dem Koungheul ca tàngoor bu métti ba, au lieu mu sol waa xam bu oyof, costume lay sol, xoj boppam nag. Ndax lan la? Nee na costume daal maanaam complexe nañu suñu yére yi. Est-ce que duñu dooleel suñu yére yi, suñu téere yi ñu ñaw suñu téere yi? Est-ce que duñu leen dooleel ñu ñaw suñu yére yi, yére olof yu rafet yi, ah, te bàyyi complexe tubaab yi nii? Da ngay dégg ñu bii pere la, bii bonaa la. Moo tax ñëpp daw dem foofu, te foofu amul tus. Gaa ngi nii Europe amuñu lu ñu lekk. Ñun xam nañ foofu bu baax a baax a baax a baax. Am na ñoo xam ne ñibbisi leen bëgg, mënuñu tuñoo ñibbisi. Am na ñuy fanaan ci mbedd mi. Am na ñoo xam ne fi mu ne ay góor jigéen lañu, nekk nañu góor jigéen ndax ñàkk. Ndax tubaab bu baax amul, tubaab bu tànn rek moo am. Te gis ngeen tubaab bi, millions yi ngeen di dégg, bis bu la fayee 1 million ci loxo bii fi, balaa ngaa àgg sa kër ñu nanguwal ko ci loxo bi. Da ngay fay courant, da ngay fay lépp, ngay fay facture yi ngay fay, dafa ba day tolloog sa salaire. Moo tax gars yi kenn du fa am xaalis mu fekkanteeg moromam. Bu ñuy ñëw fii, lu nekk la ñuy daj pour ñëw fii. Ngeen bëgg a màbb naan da ngeen dem Barça wala Barcelone, mais dem Barça dafa dem Barcelone dafa jaar dem Barsàq. Kon nañu ubbilaat xale yi ñu toog, moo gën def ay politique yu baax ñu toog. Te suñu nguur gi fi may tëjee fan yi, may ngeen sonal ngeen ñu ci Idrissa Seck ak dugg na fii ak génn na fii Ousmane Sonko.
May leen ñu jàmm te dem liggéey. Jamonoy politique dafa am, jamonoy élection dafa am. Élection présidentielle mi ngi amaat 2024. Yéen a koy préparé, mais est-ce que wóor na leen ndax di ngeen di maanaam 2024 dina leen fekk? Teg ngeen seen programme ba pare, est-ce que wóor na leen ne 2024 dina leen fekk? Koo ci gis mi ngi pare 2024, te malaaka mot mi ngi pare bis bu nekk mu fon suru di xool ndax ñor naam ñorul. Ana gaa yi fi nekkoon? Ana ay Ousmane Tanor Dieng? Ana gaa yi fi nekkoon? Ablaye Bàcc, Ablaye kii Dansokho, ana gaa yi fi nekkoon? Mën na leen lim. Ah, ñoom ñëpp ñu ngi doon xalaat 2024. Tey anañu? Yéen na ngeen toog ne dojju naan 2024, 2024, tax xam ne naan Macky Sall day def troisième mandat, du leen xaar ba mandat biy jeex. Ah, malaakal moo mi ngi leen topp di xool. Loolu yëpp ci ñàkk a gëm Yàlla la. Gis nga ñu ci bëri nag dee da leen di bett. Yàlla ngeen àgg nag 2024, yéen ñëpp Yàlla ngeen fa àgg. Waaye nag sóor leen ne malaakal mawti mi ngi seen wet. Xaar leen ba àgg foofu. Te réew mi, bakkaar yi ñuy def, mooy Yàlla ñuy def, mbon gi ñuy def nii, bu nu moytuwul, bu nu moytuwul, yéen ñi ci mën dara ñëpp, bu ngeen moytuwul, mbugalum Yàlla dina dal seen kaw. Fexe leen xale yi ji, maanaam caga ji taxaw ci tali bi jaay seen bopp yi nii, bàyyi leen kayit yi ngeen di bindal jigéen ñi ñuy jaay seen bopp. Bàyyi leen kayit yi ngeen di bindal jigéen ñuy jaay seen bopp. Dakkal leen góor ñi jigéen ñi jaxasoo nii chaque samedi ñu teg nekk fii di caaxaan di fo. Dakkal leen loolu, dakkal leen loolu, dakkal leen loolu. Nañ bàyyi naafeq ga fi mu sebee xastante bi, nañ ko bàyyi te jub jaamu Yàlla. Ñu bàyyi ku baax ku jóg ñu jéem laa fàdd. Kenn ñemetu la wax. Am na ñoo xam ne lii may wax nii bëgg nañ ko wax, mais ñemewuñ ko. Man nag dëj ak ngénte laa yemale, xamewuma dëj ak ngénte, loolu lijjantiwuma ko. Man moom amul lu may ragal. Ba ma juddoo matandika la ñu dagg li tax góor yi ragal, fa lañ ko dagg. Du ma tooñ kenn nag, nekkuma sañ wax, waaye nag dina dëggug Yàlla gii. Tàgguwuma ci ma Sàmba, tàgguwuma ci sëriñ, tàgguwuma ci sama kilifa, tàgguwuma ci kenn. Ndax lii may wax nii dafa neex, dafa neex sëñ Muntaxa mu Cheikh Ahmadul Basir. Sama sang la, sama kilifa la, sama lépp la. Lii may wax nii dafa neex sëñ Babacar Sy Mansour, sama sang la, sama kilifa la. Lii may wax nii dafa neex Sëriñ Ablaye Thiaw Laye ak sunu baay yi nekk fii yépp doon ay kilifa diine. Kooku ci tegal du ma rus. Lii may wax nii, kooku ci tegal du ma rus. Fi ma ko teg xam naa ko bu baax. Kon loolu moo nekkoon waxtaan bi. Ñu leen di ñaan ngeen abonné ci Xéwal TV bu baax a baax te di ko tasaare. Gis nañu groupe WhatsApp bi ni ñu koy tasaaree, mais dugg leen ngeen abonné ci Xéwal TV, ndax lu baax dañ koy yaatal, lu baax dañ koy yaatal. Ci kàttanu Yàlla ñu ngi ñaanal ñëpp nag jàmm, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Li baax yëpp Yàlla la, mais li baaxul man la, ndax nit motul te dafay juum. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Barke borom Touba, barke borom Touba, jaaraama Serigne Saliou Mbacké. Jërë ngeen jëf.